أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci xilaaf ak amiril muminina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Mu di amirul muminin di Ali ibn Abi Talib. Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaaf Ibnu Abdil Muttalib. Abu Talib moom mi ko jur moo way jur yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn, ñuy ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daan ko dàkkente la Abu Turab. Ndeyam di Fatimatu bintu Asad Ibnu Hashim. Nan la meloon? Aliyun radiallahu anhu dafa doonoon ko am yaram, dafa leel, waaye nag ku bari kawar la woon. Leel ji teewul mu bari kawar. Mu doonoon nit ku digg doomu it, waaye nag ci gàtt la gën a jëm. Doon ko am biir, doon ko rëy ab sikkim. Sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi. Sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin. Aliyun radiallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonente bi seereeloon ni niti aljanna lañu. Aliyun mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo, ca ba muy doog a ñëw Madina. Aliyun mooy gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo yoroon doomam ju jigéen muy sangub jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha. Aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islaam, di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi, te mooy yarekat yi, bokk ci jàmbaar yu siiw yi, bokk ci way dëddu àdduna yi, dekku bokk ci way xutba yi, way discours yi ñu discours kat yi ñu xam, di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaaraloon ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu moo jëkk a jébbalu ci gone yi, mësula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ. Bokk na ci ngëneeli Aliyun radiallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay, ci loxoom la ko teg, ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw. Mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe, mu defe ko noonu. Aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk, ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina mu ni ko nga wutuma fi. Moo tax Buxaari yu ak Muslim nett li nañu jëlee ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina, toogloo ko fa ci xaswatu Tabuk. Mu wax yonente bi ne ko yow yonente bi Yàlla bi, danga may wuutal fii ci jigéen ñi ak gone yi. Nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa, ndax bëggoo wàccuwaayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man? Lu dul ne li ngeen di wuute mooy ab yonente amul sama gannaaw. Ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey nettali nañu jële ci Sahl ibnu Saad ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca yow ma Xaybar ne raaya bii day danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la Yàlla jaarale fatxo gi. Mu doon ko bëgg Yàlla akub yonenteem, waaye Yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko. Ku sopp Yàlla la ak yonente bi, waaye Yàlla akub yonenteem it sopp nañu ko. Nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu. Waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu. Waaye yonente bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib? Ñu ni ko moom de ay bëtamay metti. Mu woolu ko ba mu ñëw, mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal. Mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam. Muslim ba tey net li na jële ci Saad ibn Abi Waqaas, mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaaka min al ilm fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi ala alkaadibin. Aaya boobu de ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraan yi jóge woon Najraan. Aaya bi wàcce di wax yonte bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkalee jóge ci Yàlla, nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom, ngeen woo seeni doom, nu indi sunuy soxna ngeen seen sunuy jigéen, ngeen indi seeni jigéen, ak sun jëmmi bopp ngeen indi seen jëmm, ñu waat ci Yàlla wàcc Yàlla, Yàlla na Yàlla wàccee rëbbum Yàlla ci ku waxul dëgg. Dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Xuseynu, daal di wax ni allahumma haulaai ahli. Loolu di ab cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan. Loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja, te mooy weeru Tabaski, ci atum 35 ci gàddaay gi. Abu Xaatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan, ba ñu ñëwee ci Aliyu ngir bëgg a jaayanteeg moom, Aliyun dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo, loolu ci loxoy ahlu Badar, waa ahlu Badar ci la nekk. Waa ahlu Badar daal ku ñu tànn ngir mu nekk fi xalifa rek, kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na. Waaye kenn desul ci waa ahlu Badar te ñëwut ci Sayyidina Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi. Loolu lépp muy bañ. Bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii, lu tax nanguwoo ñu jaayante yow, mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci. Waa Misra wax nañu dañoo ñëw waa Misra te ñooy ñi rewalte woon barey Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu, ñëw ni ko tàllalal sa loxo ñu jaayante yow, ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak reyam ngërëmul Yàlla la. Nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg, ak reyam mun la nekk mukk ngërëmul Yàlla, du ngërëmul Yàlla. Dañ koo rey te du gëtan lañu ko reye, du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko, du lenn lu war a tax ñu rey ko. Rey giñ ko rey de nekkul mukk di ngërëmul Yàlla. Wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante, Talha Ibnu Ubaydillah ak Zubayr Ibnu al-Awaam, te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Umar tànnoon ñu bokk ñu doon ahlu shura, bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi, bokk ci al ashara mubashara bil janna, ñuy tànne fi saxaaba yi. Talha Ibnu Ubaydillah ak Zubayr Ibnu Awaam wax nañu ni ñu jëkk jaayante.
Am nag ñu wax ne bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante, ndax bu ngeen jaayante wut yëfi dara du ci taxaw. Wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañ a bañ. Waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante Sayyidina Ali ci loxo ndijooram, te loxo bi booba dafa semoon, dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon, ndax da cee fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi. Am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayante te loxo bi mu jaayante xaw a sem, kooku dani wallahi inna hada al amra la yatimu, daal ni lii de du jàll. Ki jëkk jaayante loxo bu manqué la yor. Wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def gaaf, xawoon na ko gaaflu ba ni wallahi bëggewuma ko woon noonu. Waaye nag noonu Aliyun génn ca jàkka ja, boobu mi ngi sukkandiku ci xala lu mel ne aw yat wu lunk rab balamaan kaala woo kaalak xas, yor ñaari dàllam ci ay loxoom. Mbooloo mépp nag daldi fàq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lansaar yi. Ñi ñu wax ni ñoo wuute jaayante gi bokk na ci ñooña Suhaybu ar-Rumi ak Usaamatu ibnu Zayd ak Quddaama ibnu Mat'un ak Abdullah ibnu Salaam ak al-Mughira ibnu Sha'ba. Ñun ñëpp dañoo wax ni dañoo wuute woon jaayante gi. Ñooñu ci muhaajiroon yi lañ bokk te dañoo wuute woon jaayante gi. Ba tey tudd nañu ñenn ci ñi wuute woon ci lansaar yi ba jaayante wuñ, boole nañ ci Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Malik ak muy Abu Saïd al-Khudri ak Muhammad ibnu Maslama ak An-Nu'man ibnu Bashir ak Zayd ibnu Sabit ak Rafi ibnu Khudayj ak ñeneen. Wax nañu Nu'man ibnu Bashir moom dafa jël baaraami Naila mi nekkoon soxna Usmaan ak mbubbam Usmaan, ndax dañoo wax ne soxna soosi bi ñuy rey Usmaan da ko doon jéem a défendre ba ñu daggaale ca tënk la. Léegi nag mu del tënk loole ak baaraam ya boole ko mbubbum Usmaan mi ñu ko reyee, daal di dem Saam ngir di sàkku ak xettaliku. Muawiya teg mbumoom mi ak baaraam yooyu ci mimbar bi ngir nit ñi gis ko, mu fab baaraami loxo bi wékk lonk ko ci poosu mbuum mi, daal di woo nit ñi nag ni leen nag deret ji ñu tuur fokk dañ ko war a lijjanti. Sayyidina Aliyun première xutba bi mu jëkk xutba dafa sant Yàlla, tagg ko, soññ nit ñi ci alquran, ni leen Yàlla dafa wàcce ab téere muy gindee, mu leeral ci li baax ak li bon, jël leen li baax te bàyyi la bon. Mu soññe it ci wattu ormay jullit yi, wattu seeni alal ak seeni der ak seeni deret. Wax ci biir xutba bi ni jullit mooy koo xam ni jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam, mucc ci ab loxoom. Soññ it nit ñi ci mbirum alaxira, soññ leen ci topp ndigal ak bàyyi ak mooy, fàttali leen xéewal Yàlla yim leen defal, daldi jàng aaya bi muy waskuru id antum qalilun mustad'afuuna fil ard taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri. Aaya bii la leen jàngal, fàttali leen ba ñu néewee doole lool, di ragal fu ñu toll, di tiit nit ñi faagaagal leen, Yàlla tàppoo leen, dimbaleen leen boppam. Mu fàttali leen aaya boobu moom Seydina Ali radiyallahu anhu. Waaye nag Seydina Aliyun mboolem ak xilaafaam, jamonoy xilaafa gépp ay fitna la Ak i rëng-rëng tàmbulee ci waqaatul jamal bi doxoon diggante mag soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr, mawqiatu Siffin topp ca, fitnay xawaarij yi topp ca, ba mi ngi jeexe ci ni ñu ko reyee radiyallahu anhu. Fitna yooyu kon dafa ànd ak moom rek diiru xilaafa gi ba ni ñu ko reyee moom Seydina Ali. Ana lan moo xewoon ci wàllu politique ci jamono? Ibnu Kasir day wax ni bi ñu jaayante ak Aliyun radiyallahu anhu ba noppi, Talha ak Zubayru dañu dal di ñëw ak lenn ci kilifay saxaaba yi radiyallahu anhum, sàkku ci moom ni ko nag fokk nga taxawal géttan gi, fokk ñu seet dereti Usmaan nu ñu ko lijjantee ba ñi ko rey ñu rey leen. Waaye mu jéggalu leen ci ni leen ñii ko rey dañoo am mbooloo ak ñu leen di jàppale ñu topp ci seen ginnaaw, mënaguma ko léegi, mënaguma ko, fokk ngeen tey. Zubayru sàkku ci Aliyun mu fal ko Kuufa, ni ko jox ma palu Kuufa, dinaa la andil ay xeexkat, ma dajale mboolem ñu fa nekk ci ay jàmbaar ñu ñëw ngir nga mën a lijjanti lii. Wax nañu Talha sàkku ci moom ni ko man boo ma falee Basra dana la andil ay soldat ngir nga mën a lijjanti mbooloo mii ngir ñu taxawal li ñu war a taxawal ba xawaari yi nga xam ne rey Usmaan ñu mën leen a rey. Waaye ñoom ñaar itam mu ni leen rek fokk ngeen tey ba ma seet ko ba noppi. Wax nañu ni Mughira ibnu Shu'ba dafa ñëw ci Aliyun gannaaw loolu yi ni ko man de li ma gis mooy ñi ñu faloon, ñi Usmaan faloon ci ay béréb, nga bàyyi leen ci réew yooyu ñu leen fale woon, bu ñu la nangoo topp ba ñépp topp la, nga doog a tàmbali naka seet koo ci wuutal nga wuutal ko, ko fa bàyyi it nga bàyyi ko fa. Waaye mu ne ko waaw baax na, loolu dinaa ko seet. Ba tey waxu ko lu la mu bëggoon a dégg. Waaye ñu wax ne ca ëllëg sa Mughira ibn Shu'ba ñëw fa ni ko li ma gis sax deman mooy nga gaawe soppi gi, folli leen ngir nga xam ñi la nangoo topp ak ñi lay moy. Wax nañu ni ñaari xalaat yooyu mu wax ko Ibnu Abbas wéet ak moom, leeral ko li ko Mughira waxoon démb ak li mu ko waxaat tey. Ibnu Abbas ne ko démb de daf laa laabire woon, waaye tey daf laa wor. Wax nañu ne Mughira bi mu déggee loolu dafa wax ne waaw wax na dëgg, dama ko laabire mu bañ, nanguwut sama laabire moo tax ma wor ko. Aliyu laaj Ibnu Abbas ni ko lan nga gis muy xalaat? Ibnu Abbas ni ko li ma gis de mooy surtout Muawiya nga bàyyi ko Saam, loo mën a def Muawiya moom nanga ko bàyyi Saam. Aliyu ni ko wallahi la utihi illa sayf, Muawiya duma ko jox lu dul jaasi. Ibnu Abbas ne ko yow day jàmbaar nga, waaye nag amoo xelum xare, ndax déggoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xare naxante la. Ni ko it ñii di la rafetalal génn dem Iraq ak bëgg fee bàyyi Madina, loolu it day man ànduma ci. Waaye loolu lépp Aliyun bañ ko rek, ni ko nag laaj naa la xalaat, na nga ma jox sa xalaat, waaye bu ma wuuteeg yow ci xalaat nag na nga ma topp, ndax yow topp ma la ñu da digal. Ibn Abbas ne ko waaw, li gën a yomb ci man de mooy ma topp la. Mu ne ko kon da ngay dem Saam, ma fal naa la fa. Mu ne ko su ma fa demee Muawiya dina ma rey di, damay rey fayi ko ma Usmaan, mbaa mu tëj ma, lu ko neex mu def ma ko ngir jege gi ma la jege ci mbokk. Ni ko dem Saam di fa falu ji moom du xalaat. Noonu Aliyun daal di tàmbalee fal ñi mu bëgg a fal ci béréb Yi nga xam ni ñooy moomeeli islaam. Mu yabal ca Basra, te xam ngeen ni booba ginnaaw bu Xijaas jàllee Iraq moo fi nekk, bu ko defee Basra ak Kuufa ñoo fa nekk. Nga dem Saam, jóge fa dem Misra, moomeel yi rek ñoo fi nekkoon. Buñ ne Saam nag lim làmb dafa bari, waaye daal mu yebal ca Basra Usmaan Ibnu Hunayf, Kuufa mu yebal fa Imaara Ibnu Shihab, ci muhaajiroon yi la bokk. Yaman mu yebal fa Ubaydullah Ibnu Abbas, Misra mu yebal fa Qays Ibnu Saad. Xays mi doon doomi Saad Ibnu Ubada. Shaam mu yebal fa Sahl Ibnu Hunayf. Noonu ñi mu yebal, Usmaan Ibnu Hunayf dem moom Basra. Ba mu demee mbooloo ma dal di joyoo, ñenn ñi topp ko, ña ca des ne ko duñ jaayante mukk te du dañoo rey ñi reyoon Usmaan. Mu def ñaari xaaj. Imaara Ibnu Shihab moom itam dem Kuufa, daje ku ñu wax Tulayha Ibnu Xuwaylid ci yoon wi. Mu ne ko dellul, ndax kat fii duñu fi wuutale Abu Muusa mii fi nekk, duñ ko wottee kenn, boo dëppul ma rey la. Ubaydullah Ibnu Abbas dem Yaman, waaye ka fa nekkoon muy Ya'la Ibnu Munya, te mooy Ya'la Ibnu Umayya. Munya mooy turu ndeyam, Umayya mooy turu baayam. Ya'la Ibnu Umayya moo fa nekkoon. Bi mu agsee mu dajale mbooleem alal jawan ca baytul maal, nga xamante ni mooy diggante galag yaag asaka yaag yépp, mu dajale ko rombanteeg moom ñu për dem màkk bañ koo faale. Loolu mooy ni ko pal gii ñu def fal d'accord ma ci. Xays Ibnu Saad dem Misra. Ba mu demee nit ña xaaj ñaari xaaj, ñenn ñi nangu koo topp, ñenn ñi ñoom dañuy xaar ba xam ñi rey Usmaan yan taxawaay lañu ci taxaw ba noppi doog a jaayante kenn. Sahl Ibnu Hunayf mi jëmoon Saam ngir war a wuutu wotti Muawiya, moom mbooloom fas la dajeel ci Tabuk. Ñu ni ko bu fekkee kenn la yónni ku dul Usmaan dëppal, mu daldi dëpp. Bi xibaar yooyu agsee nag, Aliyun dafa woo Talha ak Zubayr ni leen li ma leen doon moytandikuloo ci bëgg ngeen tey di lépp tàbbi na, xew na. Ñu daal di koy tàggu ñu ko dañoo bëgg a dem Makka ngir umra ji, mu jox leen ndigal ñu daal di dem. Aliyu ak Muawiya ak Abu Musa. Abu Musa moo nekkoon ca Kuufa, Muawiya nekkoon ca Shaam. Annu Aliyu wax ak ñoom. Aliyu bind bataaxel Abu Musa, laaj ko ci lum nekk. Abu Musa tontu ko ne ko waa Kuufa ñii nag man jaayante na maag mbooloo sàngam, mbooloo sàngam nag gàntal nañu. Mu leeral ko lépp ba lépp leer ci moom daal, ñi nga xamante ne nangu nañ ko topp ak ñi nga xam dañoo lànk, nga xam jaayante gi daf ko koo jël téyel foofu nag, waaye nangu naa topp ci ginnaaw. Muawiya ne dañoo wax ne ba mu ca yónnee, yónnee na ndaw, yónniwaat ndaw, yónniwaat ndaw, waaye tontuwul. Ba ca weeru ñetteel wa bi ñu reyee Usmaan ba mat ñetteel, ba ci ñetteel weer ba, Muawiya woo benn waay bokk ci giiru Abs, jox ko ab enveloppe, kasse ko, bind ci kaw min Muawiya ila Ali, lii mi ngi bàyyi ko ci Muawiya jëm ci Ali. Waaj ñëw jox Ali yu te bataaxel boobu, bi mu ko teppee gisu ca dara, ndekete xottu enveloppe waaye aw kayit sax newu ci. Ali yu laaj waaj ni ko lu xew sa gannaaw? Mu ni ko ndax am naa, ndax ñeme naa, dinaa ñeme wax. Mu ni ko waxal. Mu ne ko mbooloo moo bàyyee day bëgguñ lu dul fayu. Ali ne ko fayu kuñ ci ku ñuy fayu? Mu ni ko 70 mag bàyyi naa leen fi ñoo xam ñu ngi jooy ca ron mbubbum Usmaan ca kaw ñu teg ko ca mimbar ba ca Dimashq. Nee na Ali fa fay wax ni Yàlla man dey maa ngi lay xamal ne ku dañ laa ci dereti Usmaan. Noonu Aliyun daldi dogu ci war a xeexi ak waa Saam. Bi mu dogoo ci xeexi ak waa Saam, daldi bind ay jaraafam muy Usmaan Ibnu Hunayf moom yabaloon ca Basra, bind bataaxel Abu Musa al Ashari ca Koofa, bind bataaxel Xays Ibnu Saad ma nekkoon ca Égypte, ni leen nañ ma dajaleel mbooloo mi ndax dañoo war a xeexi ak Muawiya ca Saam. Daldi def benn discours soññi nit ñi ci lool yi, daldi waaj woowaa Madina ci ñu ànd ak moom xeexi ak waa Saam, ni leen dem leen ca ñee ndax liñ bëgg kët mooy tàggale tasaare mbooloom jullit mi, jóg leen ñu dem xeexi ak ñoom ndax lii Yàlla defare ci yéen li nar a yàqu, li ñoo ñu nar a yàq, boobaa yéen da ngeen def li leen war. Waaye Seydina Aliyun bi mu nekkee ci waajtaay woo bëgg a dem Saam, foofu la ab xabar ñëwee jóge Makka ci beneen wet. Waaw, ñu xamal ko ne ko ñooñu di indi nañ beneen affaire. Léegi nag moo waral mu soppi dem gi mu waroon dem Saam jëm beneen côté te mooy Basra. Kon loolu yi mooy xew-xew yi am ci wàllu politique ba xew-xew bi jëkk am digganteem ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr, ñu di ko wax waqaatul jamal. Noonu la xewe. Ana num xewe waqaatul jamal? Bi nit ñi dajaloo ci Madina bëgg a rey Usmaan, boobee la soxna yonente bi génnoon ñoom aji ci at moom yi ngir di daw fitna ji. Bi ñu déggee nag ñu ni rey nañu Usmaan, ñoo demoon bay waaj a ñibbisi, dégg ñu ni rey nañu Usmaan, ñu delluwaat Màkka toog fa di tàmbali nag di gëstu xibaar yi ba xam waa Madina nuñ def ak lu xew ginnaaw Usmaan, di déglu ba xam luy xew. Bi ñu jaayante ak Aliyun te xawaarij yooyu yi nga xam ñoo reyoon Usmaan, kilifay xawaarij yooyu ñëw encadré ko, ànd ak ni Aliyun ci biir loolu ku leen bañ la, waaye da doon bàyyi xel rek ni naxaar ba am posé ngir lijjanti seen mbir. Jamono bu ne mi ngi doon giijoo am posé bu mu jëlee àq Yàlla ci ñoom. Waaye mbir mi demee noonu, ñu encadré ko ba xaw koo xañ nit ñi, ba kilifay saxaaba yi sax mënatuñoo jot ci Aliyun. Loole tax mbooloo daw, ñii ci Banu Umayya lañ bokk, ñi bokk feneen, ñu daw dem Màkk. Talha ak Zubayr yi tàggu ko ne ko dañuy dem Màkk, dañuy umra ji, comme ni ma ko waxoon ci sànq. Mu jox leen ndigal ñu dem Màkk, mbooloo mu bari topp leen. Aliyun bi mu dogoo ci bëgg a xeexe ak waa Saam, dafa woo waa Madina ni leen ngeen ñëw ànd ak man, waaye ñoom ñëpp dañoo lànk, ñu bañ. Mu sàkku mu woo Abdullah ibn Omar, soññi ko ci génn ànd ak moom. Ibnu Omar ne ko man daal kenn laa ci waa dëkk bi, bu ñu génne ma génn ànd ak ñoom, waaye nag ren sax nag du ma génn ngir xeexi fenn. Daal di waaj moom Ibnu Omar, daal di dem Màkk, mbooloo daje Màkk. Noonu ci at moomu la Ya'la Ibnu Umayya jóge Yaman ak alal jooje mu yoroon, gannaaw buñ fa yabalee ka ko war a wuutu, mu dajale alal jëpp daal di ñëw Màkk moom itam. Te fekk ma nga nekkaloon Usmaan ca Yaman, waaye ba ñu ko follee la dajale alal jëpp ñëw Màkk. Boobu mi ngi indaale lu mat 600 giléem ak 600,000 ci xaalis. Abdullah Ibnu Amir ma nekkoon Basra, moom itam ba fa Usmaan bun Xunayf demee bañ folli ko, moom itam moo fa nekkaloon Usmaan, mu daal di takki bagaasam daal di ñëw Makka. Makka mbooloo daje fi ci kilifay saxaaba yi ak soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha radiallahu anha jóg daal di def benn discours soññi nit ñi ci ñi leen nag war nañoo taxaw ci dereti Usmaan, ndax dañoo def lu jéggi dayoo, ndax tuur gi ñu tuur deret ji foofii ci dëkk bu sell boobu, nangu fa ay alal, bàyyiwuñ xel sax ormay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru xaram wi nga xamante ni weeru sul hijja la, bokk ci al ashhurul xurum, ak dëkk bi ñu ko reyee dafa mel ni bàyyiwuñ xel dara. Kon fokk ñu jóg sàkku taxaw ci ñoom ngir ñu rey leen. Waaye mbooloo wuy si ko, dañ koy topp ci li mu gis ni mooy ak defar. Ñu ne ko foo jëm rek nu ànd ak yow. Ñu daal di jóg taxaw di xalaat ba xam kon nu ñu war a def ngir dereti Usmaan jooju ñu fayu ko. Am ko wax ni nan dem Saam, am ko ni Saam moom comme Muawiya ma nga fa jëru ko, am keneen ko ni nan dem Madina, buñ demee sàkku ci Ali mu jox ñu ñi nga xam ni ñoo rey Usmaan ngir ñu rey ko, ñu rey leen. Am ko ni nañ dem Basra, bu boobaa ña fa nekk ñu sàkku ci ñoom kàttan ci ay nit ak mbooloo ngir mën a fayul Usmaan ci ñi ko rey. Waaye xalaat mujj dëppoo ci loolu yi ne nañ dem Basra. Kon ñi des ci soxna yonente bi dëppoo woon nañ sax ak soxna Aïcha ci dem Madina, waaye nag bi mu dogoo ci ni moom Basra la jëm nag dañu daal di dëpp. Ñu ne ko ñun nag duñ dem fudul Madina. Hafsa, soxna Hafsa radiyallahu anha dëppoo woon naag moom ci dem Basra, waaye mbokkam Abdullah ibn Omar tere ko ni ko déet bul dugg ci yooyu. Ibnu Omar it noonu na mu gàntale woon a ànd ak Seydina Ali di xeex ca Saam, noonu la gàntale soxna Aïcha ni ko nag duma fi jóge fii nag di xeex di dem ay Basra yi. Nee na mbooloo mi ànd ak soxna Aïcha ñu mat 3000 gawar, ñu teg ko ci benn berkende moom soxna si ci kaw gileem gu tudd Askar. Wax nañ ni Ya'la ibn Umayya moo ko jënd, daal di waajal nit ñi ci alal jooju mu jële woon Yaman. Ibnu Amir it ma nekkoon Basra ci ne waajal leen, te fekk mu nekkoon jaraaf ca Basra, Usmaan tegoon ko fa, moom itam mu indi waajtaayam. Léegi ñi nga xam ni ñooy soxna yi yonente bi yi àndoon ak soxna Aïcha doon aj si, dañoo dox gunge soxna Aïcha ba àgg ci béréb ba ñu wax Zaatu Irq. Foofee lañu tàggoo ak moom, jooy fa jooy yu metti ngir tàggoo gi metti gu metti ci ñoom, ba jooylawaale mbooloo. Ba bés boobu ñu ngi koy tuddee yawmu naxib, bisub jooy ba. Wax nañu ne bi ñuy dem ci guddi romb nañu ci am ndox mu ñu wax alxaw ab, xaj ya fa nekkoon baw leen. Bi soxna Aïcha déggee baw xaj yooyu dafa laaj ni ndox mi nu mu tudd, ñu ni ko ndox mi alxaw ab la tudd. Mu daldi tàccu, daldi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, man dey yaakaar naa faw ma dëpp. Ñu ni ko lu tax? Mu ne dama déggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ay soxnaam ni leen aka neexoon ma xam kan ci yéen la xaji xaw ab di baw. Daal di yeesal gileem ga, daal di ne delloo leen ma, delloo leen ma, wallahi man mii maay ki yonente bi doon wax ci ni kilaabul xaw ab danañu ma baw. Nee na nit ñëpp yeesal wër ko, ñu am fa ab bés am kendal akum panaan. Ginnaaw bi ñu ñëw ni ko ndox mi ñi la wax ni la xaw ab la tudd dañoo fen, du dëgg, tuddul noonu. Ginnaaw bi it nit ñi ne waaw gaaw tiitlu, daal di yuuxoog dol ni gaaw leen gaaw leen.
Arme bu Ali yoo ngi nii di ñëw, ñu daal di gaaw laxas ak doole. Noonu la ñu fexee ba jëlee ko ci décision boobu mu jàppoon. Bañ jógee nag jëm Basra, biñ demee ba jege Basra, moom soxna si dafa bind bataaxel al Ahnaf Ibnu Qays ak ñeneen ci kilifa yi nekkoon foofu yi, di leen xamal, di leen yëgal ak ñëwam. Waaw, bi mu ñëwee nag jege Basra, yëgle ni ñëw na, ana ka fa Sayyidna Aliyun tegoon nu mu def moom Usmaan Ibnu Hunayf. Usmaan Ibnu Hunayf nan la def? Usmaan Ibnu Hunayf dafa yabal Imran Ibnu Husayn ak Abul Aswad Addu Ali ngir ñu dem ci soxna si gëstu ba xam lu ko yëkkati. Ba ñu demee laaj ko, mun leen dama ñëw ngir sàkku si dereti Usmaan, ndax dañ koo rey, dañ koo tooñ rey ko ci weer wu araam, ci dëkk bu ñu araam, bu ñu warmal. Ñu daal di dellu ca Talha, ñu daal di dem ca Talha ak Zubayr, laaj leen la ñu laajoon soxna Aïcha lu leen yëkkati, ñu wax la soxna si waxoon rek. Ba ñu delloo ñoom ñaar ñu nag te Usmaan Ibnu Hunayf leeral ko li leen tax a jóg, mu xam ni fitna xew na te pexe amu ci. Mu xam ni fitna xew na te pexe amu ci. Mu laaj Imran Ibnu Husayn ni ko lan mooy sa xalaat, mu ni ko xawma ci lu weesu day nga beru leen ba leen ñu seet luñ bëgg a def ñu def ko. Ni ko man nag maa nga sama néeg toog. Mu ni déedéet, loolu duma ci dugg, damay jóg défendre leen, tere leen dugg ci dëkk bi booba amirul muminin di ñëw Aliyu. Daal di déedéet, dama leen di tere booba Ali Ibnu Abi Talib di ñëw. Daal dajale nit ñi ci jàkka ja, def discours, digal leen ñu waaj. Am ku jóg, te booba mi Usmaan mi ngi ci kaw minbar bi taxaw, Usmaan Ibnu Hunayf. Am ku jóg ni yéen nit ñi, ñii di ñëw de bu fekkee dañoo ñëw ngir ne dañoo ragal di làqatu si dëkk ba ñu bàyyeekoo, picc yee sax am nañu fa sécurité. Bu ñu jógee ne dañuy sàkku si dereti Usmaan, nun rëyuñu Usmaan, kon nañ jóg dem dëpp leen ñu dellu fañ jóge woon. Am ku jóg ku tudd al Aswad Ibnu Sariya as-Saadi daal ni déet, wax nañ dëgg nag, dañoo ñëw di bëgg ñu dimbale leen, ñu jàpp leen teg ñoom ngir ña rey Usmaan ñu rey leen. Loolu leen jublu, ay jóg di leen dëpp ak yooyu, loolu tegut fenn. Soxna Aïcha radiyallahu anha ñëw ak moo ñi mu àndal, ñu wàcc fu jege Basra. Ahlul Basra, waa Basra daal di génn. Usmaan Ibnu Hunayf ànd akub armo daal di génn, ñu daje ca marbat ba weerukaayu tàndarma ba. Talha wax, daal di woo nit ñi ni leen dereti Usmaan fokk ñu lijjanti ko. Zubayr wax lu mel ni li Talha wax ni dereti Usmaan faaw des na ko lijjanti. Ñeneen delloo leen, tontu leen ñu bokk ci armo Usmaan Ibnu Hunayf. Soxna Aïcha wax daal di soññee ci xeex, daal ni deret ji fokk ñu lijjanti ko. Ba foofu am ci ñaari mbooloo yi, mbooloo mi ànd ak Soxna si ak mbooloo mi ànd ak Usmaan Ibnu Hunayf, ñu jot a xaw a jàmmaarloo ba sànnente sax ay doj, ay xeer. Xaarisatu Ibnu Quddaama as-Saadi dikk daal ni soxna si, yow ndey jullit yi, yaa umal mu'minin, nun de xam nañ ni rey gi ñu rey Usmaan moo gën a woyof génn gii nga génne sa néeg, war ci giléem gii di gaaral sa bopp ci ngànnaay yi. Dama bëgg nag bu fekkee bi ngay génn sa coobare nga ko defee, Nga dellu. Bu fekkee bi ngay génn dañu laa forcé, nit ñi mën nañ laa jàppale ngir nga delluwaat fa nga jóge. Hakim Ibnu Jibil la daal di ñëw moom itam, fekk ne moo jiite woon armo bi war ay fas ci armo Usmaan Ibnu Hunayf, daal di taal guerre bi. Ba mu dekk ci rek daal di fett moom itam tàmbali guerre bi. Ñi àndoon ak soxna si tàmbali di fegu, di bañ xeex bi. Waaye rek Hakim moom ñëw dal ci seen kaw ak doole ba pexe amul, fokk xeex dina am. Ñu xeex fa xeex bu tar, xeex bu metti dal di am foofu. Jëkk Ali di ñëw, rey nañ ci mbooloo mu bari ci ñi àndoon ak Usmaan Ibnu Hunayf, jam-jam ya bari ca ñaari kuréel yépp, ñenn ñu ci ne am bari ay gaañ-gaañ. Bi xare bi mettee nag, ñu wootante ci seen biir ne nañ defaroo, ñu dëppoo ci ne nañ bind bataaxel yónnee ko Madina, laaj leen bu fekkee Talha ak Zubayr dañ leen a forcé woon ci jaayanteeg Aliyun, bu fekkee dañ leen a forcé jaayanteeg Ali, Usmaan bu Ibnu Hunayf mii mooy génn Basra, ñoom ñu dugg. Bu fekkee nag kenn forcé wu leen, ñoom ñoo jaayante woon ci seen coobare, kon nañu génn fii te bàyyee Usmaan Basra. Loolu ñu waxante ko, ñu dëppoo ci kàddu. Ñu bind bataaxel yónnee ko Madina. Waaye ba borom bataaxel ba demee di laaj waa Madina, ñëpp ni càll. Ba Usaama Ibnu Zayd moo wax ni waaw dañ leen a forcé. Bañ ne dañ leen a forcé, mbooloo mépp jóg dal ci kawam, mun leen xamoo ne mbir mi dina àgg fii. Waaye ginnaaw bi la Ali ibn Abi Talib bind Usmaan ibnu Hunayf di ko xamal ni ko boo fekkee dañ leen a forcé it, kenn forcé wu leen ci luy tasaare mbooloo, dañ leen a forcé ci luy boole mbooloo mi, forcé leen it ci lu gën ci diine ji. Bi leetar bi ñëwee ne ko nag bu fekkee dañu bëgg a dindi seen jaayante googu, loolu moom amuñ ci droit. Bu fekkee leneen lañ bëgg nag, nañ xool ñu xool ñu itam rek. Loolu la Seydina Ali bind Usmaan ibnu Hunayf ñu ko jaan. Bi ndaw li ñëwee waxee noonu, Usmaan daal dina xamee ma ko woon ni Talha ak Zubayr daal di yónnee ci Usmaan ibnu Hunayf ni ko nag fokk nga génn, ndax léegi ndaw li dikk na leeral ne dañ noo forcé ci jaayante, kon dangaa war a génn dëkk bi. Ba mu bañee, mbooloo mi dugg ak doole ca Usmaan ibnu Hunayf, fekk ko ca biir pale ba, génnee ko yóbbu ko ci Talha ak Zubayr. Mbooloo moomu ko doon jël di ko yóbbu ñoo wat kawari sikki ma ba mu set wecc. Waaye biñ ko waxee soxna Aïcha leeral ko ni mu demee, dafa joxe ndigal ni nañu ko bàyyi. Talha ak Zubayr noonu la ñu occupé baytul maal, daal di fal Abdurrahman ibn Abi Bakar ni ko léegi yow lañ dénk fii alal yi nekkoon ci baytul maal, ñu jël ko séddale ko nit ñi, ñëpp di ñëw ak doole di fàq di ñëw, kenn ku ne di jël si wàllam. Ñu daal di wut ay gardien, daal di yëlëf mbir mépp ca Basra nekk seen loxo. Loolu moo sabab Aliyu soppi jëm gëm jëmoon saam, mu soppi ko jëm si Basra ngir lijjanti si loolu yi. Ginnaaw bu mu déggee ni Talha ak Zubayr ak soxna si ñëw nañu Basra ba foqar cee ko ci loxo yi ki mu ko tegoon ba tasaare alal jooj yi. Wax nañu ni loolu yi moo sabab mu soppi dem ga saam ñëw Basra léegi. Mu daal di soññiwaat ni ñu leen kon ñu dem Basra ngir aar ñoo ñu fa bëgg a dugg bañ faa dugg, mbaa bu fekkee dugg nañ fa it ñu dàq leen ñu génn. Waaye rek ni ma ko waxoon bu yëkk rek, nit ñi tayel, lu ëpp ci waa Madina tayel ci génn gi, ñenn ñu néew nangul ko topp ci ginnaawam. Mu génn ànd ak lu mat 900 nit. Wax nañu ne Abdullah ibnu Salaam daje na ak moom ca Rabasa, daal di jàpp ci laabi fas wi ni ko yow kilifa ak jullit yi bul génn Madina.
Ne ko giñ naa ci Yàlla ne boo génnee Madina de nguuru jullit yi du fi dellusiwaat ba mukk. Waaye noonu Seydina Aliyun bind waa Kuufa ni leen nañ jóg fekk si ko, ndax defar képp la bëgg, ngir dafa bëgg mbooloom xeetu yonente bi muy delluwaat di ay mbokk, dajalewaat doon menn mbooloo. Daal yeble Madina ngir yónnee fa ay ngànnaay ak i dabba. Daal def discours fàttali leen lañu nekkoon bu jëkk jëkk islam di ñëw ci ay bañante ak i foñante ak i sorente, ak ni islam soppee seeni situation def leen ñu doon ay mbokk ba wo juyo gi am ba niñ reyee Seydina Ousmane mii ci loxo yi mbooloo moo xam ne seytaan rek moo leen ruuxale ngir bëgg a yàq xeetu yonente bi, yàqal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def discours bi mel noonu moom Seydina Ali. Wax nañu ni daje na moom Seydina Aliyun ak benn waay bu bàyyi ko Kuufa, laaj ko ni ko lu xew foofa, mu ne mu leeral ko la fa xew lépp. Mu laaj ko Abu Musa al Ash'ari ci lu mu nekk, mu ne ko bu fekkee ak defare jàmmoo képp nga bëgg de Abu Musa moom loolu mën na ko, waaye bu fekkee xeex nga bëgg de Abu Musa du nitu xeex. Waaye Aliyu ni ko giñ naa ci Yàlla ne bëgguma lu dul jàmm, defaroo ak ñi fetteerlu ci suñ kaw ak defar. Ba mu jegee koo fa ñu leeral ko nag dëgg dëgg la xew ci lañ fa rey ak génnee giñ génnee Usmaan Ibnu Xunayf ca Basra ak jël giñ jël alali baytil maal tasaare ko. Mu daal tàmbali nag di wax ni Yàlla na nga ma jàmmal, nag ma musal ci lii nga nattoo Talha ak Zubair. Usmaan Ibnu Xunayf ñëw fekk ko ca biir ba ñuy wax Diqaar, ne ko yaa amiral muminin, ba nga may yabal de yoroon naa ab sikkim, waaye tey maa ngi ñëw di am tooy dikk def sikkimum nen ni. Aliyun sax ci béréb boobu ñuy wax Diqaar di fa xaar tontul Abu Musa al Ash'ari ak waa Kuufa. Fekk mi ngi yebaloon Muhammad Ibnu Abi Bakar ak Muhammad Ibnu Jaafar, waaye nag tontu wuñ leen tontu lu leer. Am ñenn ci borom xel yi ñëw ci Abu Musa al Ash'ari gaaral ko ak topp Aliyun, mu daal di leen lii ngeen di wax démb la woon. Ñu daal di mer wax ko wax ju tar, mun leen jaayante gi ñu jaayante woon ak Usmaan ba fi mu toll mi ngi ci sama loos, mi ngi ci loosu seen kilifa googu yi ngeen àndal, jaayante gi dañu ko. Bu dara mënta ñàkk nag, ña wax ne duñ xeex xeex mukk ndare bu dañoo noppi ci deretu Usmaan, wax nañu dëgg, ak fu ñu mën a nekk ñoo wax dëgg. Ñu dellu ci Aliyun leeral ko loolu Abu Musa wax, te boobu mi ngi ca zo béréb bi ñuy wax Ziqaar. Mu yabal al Ashtar ak Ibnu Abbas ni leen ñu demaat waxante wax ak Abu Musa. Bañ demee wax ak moom, Abu Musa jóg def benn discours, daal di wax ci biir xutba ba ni man de lii ma gis fitna la, fitna la joo xam ne kay nelaw moo ca gën ka yeewu, ka yeewu moo gën ki toog, ki toog moo gën ki tëdd, ki taxaw, ki taxaw it moo gën ki war, ki war it moo gën kiy dox. Kon dugal leen seen jaasi yii ci seen biiri mbar te dencaat seeni xeej te dagg xale yi, te képp kuñ bunu xataal mbaa kuñ tooñ bu ñëwee làqu su ci yéen ngeen làq ko booba mbir mii di lijjanti ko. Moom noonu la waxe. Bañ delee ci Ali yun leeral ko ko, mu yabalaat Xasan ak Ammar Ibnu Yaasir. Xasan ba mu ñëwee dafa laaj Abu Musa al-Ash'ari ne ko waaw, lu tax ngay téye nit ñi, lu tax ngay dox suñu diggante ak nit ñi, te wax xam nga ne bëgguñ lu dul ak defar, xam nga ne moo Seydina Ali amirul mu'minin bëggu dul ak defar. Waaye Abu Musa ne ko wax nga dëgg, waaye nag nit kuñ diisool ku ne dañu laa wóolu ba tax ñuy diisoog yow, kon war ngaa fexe ba wax la nga xam. Ko damaa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne Fitna dina xew joo xam ne ka toog moo ca gën ka taxaw, ka taxaw a gën kay dox, kay dox a gën ka war. Toolu bari daal di am, kàddu yi yëkkati ko. Ci biir loolu wax nañu ne Hammaar ibn Yaasir dégg na kuy ŋàññi soxna Aïcha, li muy ñàkk ñàkk ànd ak moom, nga xam ne ngi ànd ak Sidna Ali, teewul dañu ko noppil, giñ naa ci Yàlla ne soxna si yonente bi ci àdduna ak ci àllaxira, waaye nag Yàllaa leen ko nattoo, xam ba xam da ngeen koy topp, da ngeen di topp soxna si am yonente bi ngeen di topp, lii ab nattu képp la, waaye bu ci waxati lu ëpp de. Hammaar ibn Yaasir moo averti sa waajur. Wax nañu ne ginnaaw bi nag la Aliyun yabal al Ashtar mu folli Abu Musa al Ashari yi ca Koofa, génne ko pale ba, nit ñi dooga nangoo wuy si ñi doon woote. Wax nañu ni 9000 nit jóg nañ ànd ak Xasan, am ñu ni sax 10,002 mat nañ ko, daal di fekk ci Seydina Aliyun mu wax ak ñoom ci mbir mi. Bokk na ci lam leen wax ni leen duma bàyyi mukk dara loo xam ne ak defar nga ca te du def naa ko, te du moom a gënal la nga xam ne ak yàq ci nekk insha allahu taala. Kon ñu taxaw foofu ba beneen ak jàmm, ñu wéyal qissa bi ba xam fan la Sayyiduna Aliyun di mujj ak waa Basra, ak lan mooy mujj xew digganteem ak soxna Aïcha radiyallahu anha.